Ñu joxe lenn nag ci ay màndargay lekk yu bon, nga xam ne lekk yu siiw la fi ñu toll nii, ay xeetu ay hamburger ak ay xeetu toog jël ndawal di ko lakk ci grillage. Ñu wax léegi li ci nekk ak boole léeg-léeg yenn xeetu ñam yoo xam ne ànduñu, ñam lu cosaanoo ci ndawal ak ñam lu cosaanoo ci jën nga boole leen. Maanaam nga dem bay ndogu tey, nga jël sa thon yokk ci mayonnaise. Mayonnaise mi ngi bàyyi ko ci nen, bàyyi ko ci ginaar, mala la, nga xam ne ay poson la. Mais doomu aadama yi ñoom seen bakkan da leen a téye ba nga xam ne maanaam neexaay bi la ñuy gis, waaye lam leen di jural duñ ko gis. Nga gis ne kon su ma nee kuy lakk ndawal, kon fa may njëkke mooy dibiteri yi, ndax saa yooyu lakk ndawal, graisse gi mi ngi tàbbi ci taal bi di génn ay produits yu ñuy wax produits cancérigènes, produits yoo xam ne boo ko nokkee mën na laa jural cancer. Loolu moo nekk ci tabaski jot tey nga jël sa xar di ko wàjj ci kaw taal. Loolu moo waral tamit soxna yi bu ñuy togg ceebu jën ñuy rosi cóola, loolu ku mu dugg ngay tissooli. Xam nga lislaam sax boo tissoolee ñu ne la santal Yàlla, ndax niñ ko gisee ci wàllu biologie, maanaam dugal nga ci yaram loo xam ne bu fa newoon mën na laa indil tolof tolof. Nga gis suñu borom ni mu la koy dindalee, daal di contacter sa poumon yi, daal di ne la génneel, nga génne ko. Léegi nag lu tax lekk yooyu yépp ñu ne ñu leen di wooyee lekk gu sellul, malbouffe? La ca jiitu mooy dafa riche ba mu ëpp, maanaam boo koy jëfandikoo aw yaram dalay yomb. Beneen bi mooy graisse gi da cee bëri, lekk yu bees yi xew. Beneen bi mooy suukar si da soo bëri, mais sax suukar su baax si. Leneen li mooy xorom si dafa bëri. Même Sénégal yi demoon ci mbëkk mi, bu ñu tabbee gis nañ lépp ci ñoom dañ leen defal jet semaine, li ñuy lekk néew xorom, néew suukar, néew diwlin. Sénégal dong ngay tabbi gis ñuy togg ñu naan la demal tànq ci diwlin ji. Déedéet, dëkk yëpp dañ naan la demal jël ay kuddu, ay cuillère d'huile, mais ñun dañuy tànq. Waaw, waaye nag ñoom dañoo am champion. Waxtaan wi ci champion bi lañ koy tàmbalee, ndax champion boobu mër la moo xam ne ñi ko takkal ngembam dañoo dëgër. Dinañ ci tàbbi ci mbër yi. Lu tax champion boobu d'abord mooy kan? Mooy lépp luy xeetu bouillon ak arôme yi ak sauce soja ak lu ni mel, nga xam ne boo deful nank dañ lay nax, nga jàpp ne lu naturel la te dara gënu koo nekk lu artificiel. Beneen bi dañ lay nax ci geneen fànn, nan la moom de niñ koy defaree moo sellul, moo rafetul, waaye ndax yi caaxañu ay caaxañu jën ak lu ni mel, jëmmi caaxañu jën ñu lakk ko wàññiwul ni dara, mais produit yéen cay tabal moom moo tax mu yéeme. Donc jëmmi produit yooyu ñoo tax, ndax lan? Dafa bëri xorom, te ñaari façon xorom ñoo ci ne: xorom su baax ak xorom su bon. Ñaar, xorom su bon su saf xorom ak saru xorom su bon su saf suukar. Beneen bi mooy ay produits chimiques yiñ ci tabal ak li koy taaral, maanaam li ñuy wax colorant ci tubaab, ak li koy denc, li ñuy wax conservateur. Te yooyu yëpp ay produits chimiques la, am jeexital ci sunu yaram. Muy màndarga yi ñu joxe nii, xam ne yépp xeet la yoo xam ne ñi ngi ci marché bi, ah Maggi ak Adja lu mu mënti doon. Da ngay dégg soxna yi naan Maggi de moo tane. Ñoom ñëpp dañoo am lu leen lëkkale, muy produit bi ñuy wax glutamate. Glutamate moo di lan? Li mag ñi daan wooye Ajinomoto. Ndax lu tax société bu ñuy wax Ajinomoto nekk Japon moom moo créé ñoom bind bi Ajinomoto, ñoom ñu tudde woon ko Ajinomoto. Jàpp nañ ne génn ci réew mi, waaye li ëpp ci nit ñi bu ñuy ndogu moom la ñuy ndogo, ndax moo nekk ci saf-safal yépp. Moom la tamit soxna yi di wooye sel chinois, xoromu chinois bi ñu koy jaay ay genn waa libre ke libre ci marché bi moo ci nekk. Moom glutamate boobu nga xam ne boo gisoon tey ñam wum ne duñ ko tuddee glutamate, duñ ko tuddee xoromu chinois, dañ naan la E621, waaw, ñun la GMS. Nga xam ne buñ la ci tàggatul yow doone lii su xorom su bon si la, doone lii Ajinomoto la. Mooy loolu nga xam ne xorom la weex tàll comme ni xorom di mel, wante dañoo jàpp ne day yokk caf ko, te loolu ci xel doomu aadama la nekk. Ndax sunu xel mi dafa am lu ñu koy lëkkale. Ñoom dañ koy lëkkale ak ay xet, Ak ay couleur, ba tax ñu nuy tàggat ci loo xam ne dootuñu ko tey buñ cey dem. Te kat produit bi ñu ngi koy tuumaal ci ay tawat yu yéeme, maanaam sunu xol yi ni muy doxee da koy soppar ñi, di ñu indil ay bopp yu metti, di ñu indil problème insomnie, di may nit ñi yaram. Waaye li ci gën a yéeme mooy dañu indil li tubaab naan dépendance, maanaam comme tey nga ne: "Ah, man kat dama xëyul naan café Touba, sama bopp di metti." Kon daa mel ni damay xiirtal ci ma di ko naan, moom itam da lay xiirtal ci ñam yi. Donc loolu tamit da ci am. Am na nag ñoo xam ne daanaka bu ñu ko jëfandikoo, di ko jëfandikoo, dina leen indi lay xeetu wàcc yoo xam ne mënuñu ko tekki. Ñenn ñi day dem ba indi leen xel mu sell, di dem ba indi leen ay dépression yoo xam ne léegi-léegi rek ñu ne këlëb, dootuñu xamante nu ñuy xalaatee, dootuñu xam nu ñuy tërale. Wante jëmmi produit boobu, li tax mu yéeme mooy suñ ko jëfandikoo, nu muy soppal ñu ko ci sunu yaram, looloo tax mu yéeme. Am na ñu dem ba sax ne tawat yu bees yi nga xam ne dafa bëri Europe, ay maladie d'Alzheimer, Parkinson, ñu ne tawat bi bu dee da nga koo am, nga xam ne mag nga, mënoon nga fa nekk 10 at te tawat bi du avancé, boo jëfandikoo bouillon yi mën na koo yokk ba tax mu daal di ñëw. Wante li nga xam ne moom wér na ne moom da koy joxe mooy maladie cardiovasculaire, lépp luy feebaru sidit ak xol, ndax xorom si si nekk bëri na bëriwaay boo xam ne rawatina mag ñi lompoñ nañ lool ci di ko jëfandikoo. Waaw, beneen bi mooy